Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum téléspectateur, téléspectatrice Oxy 7 TV, rawatina ñii di ñu suivre ci oxy7.net. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye tamit di nuyu kilifa diine yi comme ni ñu koy defee saa su nekk, di nuyu aussi kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, moo xam tamit ñi nga xamante ni tamit ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit Yàlla suñu borom delloo si leen seen biir jaboot. Di ñaanal Sénégal wër nga këpp comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Tey jii ba tey ñoo ngi ci 8 mars. Bu ñu nee 8 mars rek, xel yi day dem ci jigéen yi. Waaye tamit balaa ñoo ñëw tey ci waxtaan bi, ma bàyyi sama naataango mooy seen jiiri mu nuyoo. Seen jiiri, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sunu kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, di siyaare ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel émission bi, nga xamante ni saa su waxtu wi jotee rek ñu ngi toog di teewlu, di ko taaxirlu, di siyaarewaat ñëpp rek, di ci jiite nag kilifa diine yi nga xamante ni ñoo rek ci réew mi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ak xalifa général kullukum bi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, muy murit, Laayin, Xaadim, Tijaan, Ñaseen, suñu borom bàyyi leen fi, woyofal yan bi seen kaw. Di la delluwaat nuyoo bi.
Macha Allah, tarkalla, nuyoo bi rafet na seen jiiri, ñoo jara ñaan jamono ji. Waaye tamit ma bàyyi tamit kaddu bi tamit ci sama rakk, sama xarit, sama tooma Ndey Faatu, ñu ngi lay nuyu. Tey moom li nga jongoma lu mu du.
Yow rek laa jàppale, damaa xam ne soo ma invité ni ngay ñëwee wa tax ma ñëwee nii tey.
Waaw, moo taxit jàpp nga si. Ndey Faatu, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Ndeya, maa ngi lay fay bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu sëñ Jili, di nuyu nag mbokk internet yëpp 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 ñi nga xam ne toujours ñoo ñuy safoo di ñu seetaan, di seetaan tamit li nga xam ne nii mooy sa émission bu neex bi ba, ndax émission bi moom neex na ba pare am na sens, ndax émission bi toujours ay njàngat rek lañ ciy jëlee.
Macha Allah.
Di nuyu nag Sénégal gi ñëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu dëkk bi ñëpp ñëpp ñëpp, ku lim jum, wante tamit nee nañu jël rek suñu nuyoo teg ko si kilifa aada yi, nga xam ne tey jii ñoom ñoo fi ñu teewal ba pare, ñoom ñoo ñuy guider si yoon bu baax a baax. Maa lay delloowaat nuyoo bi, Ndeya.
Waaw kay, jërëjëf Ndeye Fatou. Comme ni ma ko waxee, téléspectateur Oxy 7 TV, tey ji ñu ñëw indi leen thème boo xamante ne ci jigéen yi toujours la ñuy dem, ndax bu ñu nee jigéen yi, jigéen laal na société bi yëpp, ndax gis nañu ci place liggéeykaay boo dem rek yaa ngi fa fekk jigéen. Bu fa jigéen jiituwul, jigéen a ngi ci, mu ngi ci kanam. Donc dañuy ci ñoom tey la ñuy dugg tey, fas yéene waxtaan ci ñoom, jéem cee wutu solution, jéem cee am li nga xamante ne mooy social, lu mel ni comme jigéen, ndax gis nañu jigéen yaa ngi ca marché ba, waaye tamit jigéen yaa ngi ci biir kër yi, waaye tamit jigéen yaa ngi ca hôpitaux yi, jigéen yaa ngi ca les femmes de tenue. Tey ci ñoom la ñu fas yéene waxtaan, lan la jigéen andi tey ci société. Waaye tamit bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci li nga xamante ne mooy jigéen ñi nga xamante ne mooy ñi nekk ci biir kër yi, ndax gis nañu tey ji bu jigéen baaxee rek, bu nit góor baaxee rek, jigéen a ko baaxal, jigéen a rafetal, jigéen a def. Bu góor yàqoo tamit, jigéen a ko yàq. Kon tey ci loolu la ñuy fas yéene waxtaan, ndax gis nañu bu ñu nee journée de la femme, dañuy ne dañuy sàggal jigéen yi. Waaye gannaaw bu ñu sàggalee jigéen yi ba pare, waaye nañuy waxtaan ci li nga xamante ne moo nekk ci biir kër yi, waaye moo nekk ci société bi, moo nekk ci place liggéeykaay yi, moo nekk tamit ci biir xol yi. Ndax gis nañ fi lu bari, jigéen moo jur, moo sonn loolu, mooy defar, waaye tamit jigéen mooy ëlbati, mooy yàqaat yépp. Ndax loolu jar na, sëñ Jiiri?
Waaw soxna Ndeya, tarkalla, sa thème bi tey am na solo lool, ndax réew mi fi mu toll nii tem maam bu ñu jëlee benn bis jagleel ko sunu soxna yeeg sunu yaay yi, loolu lu am solo la. Tey nag wax dëgg Yàlla nga jël émission bi jagleel leen ko, dañ ciy kontaan, boo nu ci woowee dañ ciy bég, ndax ñun amuñu lu dul sunu yaay yeeg sunu soxna yeeg ak sunu jigéen ñi. Kon li nga wax rek, jigéen moom moo yor réew, ndax buñ la waxee loolu, benn jigéen bu yàqu, boo yàqee benn jigéen, yàq nga presque àdduna nga wax.
Yàq nga société bi.
Ndax kooku kam war a jur ak keneen ka kam war a jur ak kam war a jur, ndax alxuraan maam li muy bari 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 bari, sunu borom indiw fi maam saar boo xamante ni tuddee na ko góor, saaru jigéen ñi am na ci, ndax suratu nisaa yi ku ne xam na ko, ndax suratu nisaa yi ku ne xam na ko ci alxuraan, sunu borom ci jigéen la ko jagleel. Kon tey buñ jëlee journée tey jagleel ko soxna yi, kon loolu lu war la. Di ñaan nag maam luñ fi wax rek, képp kuy jigéen boo teewloo émission bi nga koy bàyyi xel bu baax a baax, Ndax xam nañ émission bi lépp njariñ la. Ndax jigéen ci biir kër, tey boo ñëwee ci kër fekk kër gi demee neneen, danga naan kër gi xanaa amul jigéen. Loolu ngay njëkk a wax. Bërëb bii ñu nekk rek, boo fi ñëwee, boo ñëwee fekk mu salte affaire yi nii, da ngay laajte xanaa amul jigéen. Kon jigéen lu baax ci société bi la. Ndax jigéen mooy defar lu yàqu tamit moo koy yàq. Di nga gis ab góor goo xamante ni sax tey day mel ne ko sudul noonu, suñu borom jagleel ko soxna su baax, bu ñëwee la koy defaraat par étape étape la koy defaraat ba nit ñi mën koo xool.
Jubbanti ko.
Waaw, jubbanti ko bu baax a baax. Kon jigéen ñi war nañ cee gën a mën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Ndax ku xool suñu mag ñi baax ñi fi newoon, seeni waajur ñoo liggéey ci seeni kër baay ba tey ñu mën fu leen mën a tudd rek. Ku xool maam Maa Fatou Wele, soxna Jaara Buso, noonu la demee. Ñoom ku dégg seen histoire, te boo xoolee maam Jaara Buso 33 ans la dund. Maam photo yi ngay gis nii, loolu du jëmmam. 33 ans, xam nga kooku boo ko dundee, boo wàccee nekkoo mag yoo xamante ni magu mag yi màgget loolu la. Kon Waaw, daa teel a génn àdduna ak li muy jëf lépp, nekk ci digg ndawam, nangul borom këram.
teel a génn àdduna.
Kon ñun góor ñi tamit war nañoo gën a xam ak jigéen ñi, di leen jox seeni wàccuwaay. Ndax jigéen moom, doom bu bonee sax dañ naan liggéeyi ndeyam la, bu baaxee ñu ne liggéeyi ndeyam la. Boo gisee nit muy yalwaan nga yërëm ko sax, looy ñëkk a wax? A ndeysaan.
Ana yaayam.
Non, ndeysaan sax la ñuy wax. Ndeysaan, doo dégg bàyyi saan mu ko, ndeysaan rek ngay dégg. Kon noonu la demee, di la delluwaat kàddu gi ba ci kanam.
Waaw, am na solo torop seen jiir yi. Comme dafa mel ni seen jiir yi leeral na wax ji Ndeye Fatou. Ndax tey bu ñu nee jigéen rek, jigéen moo ëmb société. Jigéen moo jur. Waaye tey ji suñu société bi dañoo gis lu ci bëri, jigéen day sonn defar, waaye jigéen ñëw yàq, Ndeye Fatou.
Waaw, surtout loolu Ndaya, foofu nga duggee am na solo trop. Ndax jigéen tey jii, jigéen bi nga xam ne nii mooy defar, tey jii la ca baatam di ëpp sax duñ ko ko jox. Tey jii nga gis jigéen buy yàq di def ci suuf. Ndax sama moroom yi jamono ji dañoo jël benn tendance di ko waxee, dañuy afficher indo di dawal kaboy ci suuf.
Merci.
Mooy ñi nga xam ne ñooy yàq te duñu afficher li ñuy yàq, dañuy yàq ci suuf.
Suuf.
Tey jii jigéen ñi da ngay gis jigéen boo xam ne nii da ngay fekk ji sa moroomu jigéen. Ma ñëw tuuti si wàllu mujj gi. Da ngay gis sa moroomu jigéen, nga fekk se ko si biir këram. Yow ki nga fekk se tey doo ko jël rek bootu ci ginnaawam. Kooku su la yaatalee doo bootu. Nga ngeen ànd kër gi neex. Tey ji ndax ba muy metti fa nga ko fekk, ba muy metti moo fa nekkoon, ba muy metti tey ji moo toog foofu ba nga am fitu ñëw dugg si. Jamono ji koo ñeewul aawoom bul dugg ci moom. Ndax tey ji ba muy metti aawo baa fa toog, jigéen na fa toog, jigéen na defar kër gi. Ndax kër ga meloon na noo xam ne nii jamono ji ba nga gis ko bëgg ko, jamono jooju soo fa ñëwoon doo ko gis bëgg ko. Ndax jamono jooju nit ak fa ñëw te jigéen a fa ñëw, jigéen a defar kër ga ba mu mel na mu mel. Ndax nee nañu su buntu kër ga baaxee, jigéen a nekk ca buntu kër ga. Suñu maam yi dañ daan am luñ daan wax, dañ la naan waxal sa baay buntu kër gi fa mu ko teg foofu la. Loolu jigéen a tax ñi koy wax. Tey jii jigéen am na noo xam ne mën na ko mel. Yow ji nga gis ko ne xoolal kii na mu mel, kii moom kenn xamul lu mu doon, man gisuma ay doomam de, wante ay doomam na mu mel rek la mel.
Dëgg la.
Tey jii nga gis jigéen bëgg ko torop, naw ko, nga gis doomam jéppi ko, nga ne kon kii la muy affiché yépp nakete melul nii. Ana tey jii lépp jigéen la. Jigéen a ëmb lépp. Xoolal tey jii na nga ëmbee woon sonn, ñëw jur doom joo xam ne kenn xamul lu mu doon, ñépp a koy daw. Wante yow mi nga xam ne yaa jur, yaa téye.
Di toppatoo.
tey Waa di toppatoo. Mu mel beneen melukaan, juddu mel daal di màgg mel beneen melukaan, di def lu bon lu nekk. Tey jii yow yaa jël xëcc ko téye ko.
Nga muñ.
Ah, nga muñ ak moom. Papaam lan lay wax? Kii ana ndeyam? Ñu baal ma si kàddu gi, ana ndeyam? Kii moom kenn mënul xam, kenn mënu koo gis. Ah, kii tey jii kenn mënu koo gis, ndax moom lépp lu mu am lu nekk moo ngi nekk di daw di dem rek. Xoolal ay doomam nañu mel. Tey jii yow soo doon indi lu mat sa biir kër ga, est-ce que ndey ja dana génn? Nañ waxante dëgg. Tey jii jigéen dafa am loo xam ne nii da koo moomal boppam. Wante lu mu moom yëpp moroomu jigéenam da koy ñëw di ko ko xañ. Da ngay gis sa moroomu jigéen di sonn ba dee, nekk ca kër ga sonn ba dee. Tey jii boroom këram am li nga xam ne nii mooy wërsëg, Tey jii wërsëg boobu yaatu na yaatu goo xam ne mën nga ko bokk ak moom. Wante jigéen day bëgg ñëw accaparer, daal di jël moroomu jigéenam jàllax na le.
Waaw, mu mel ni comme Ndeye Fatou fu mu duggee noonu foofoo baax, maanaam dafa mel ni comme jigéen rek mooy jur, waaye tamit jigéen mooy yàq. Ndax bari na fi ay jigéen ñoo xamante ne ñi nekk ci biir kër gi di sëy, sonn fa lool, di jëmbat, di jëmbat ba lépp baax, mu am kenn ku ñëw, mu nar a uufu ci ginnaaw, nar a nekk raqam, mu ñëw li nga xamante ne moom la jëmbatoon pendant des années defar ko ci kër gi, mu ñëw loolu yëpp ku jigéen ki yàq ko. Mooy maanaam jigéen tey ji moo jur, mooy defar, waaye tamit jigéen mooy yàq ci suñu société bi. Fu ñuy waxee mooy bu jikko yi rafetee rek, lépp lu ñu jublu su lu nekk rek day daal di rafet. Parce que bari na lu jigéen di yàq, ñi teg ko ci ku góor ki, jël ko sib ko ku góor ki, te aloo ko ci ku jigéen ki la. Tey jigéen tey ji bu baaxee jigéen la, kër gi tey bu baaxee jigéen la, kër gi bu setee jigéen la, waaye société bi tamit bu baaxee jigéen la, mbedd bi tamit bu setee tamit jigéen la. Mooy li may waxatee rek, société mooy jigéen. Nañu rafetal xol yi, rafetal xol yi, jéem a def li nga xamante ne mooy lu baax. Ndax góor kat góor la, waaye bu ñu nee journée de la femme, ku ci nekk ngay dem di wut sa tissu, di xotti, di solu, di sañse. Ana fan la ñuy mënee toogee di corriger suñu bopp? Fan la ñuy toog ñun seen jiir yi? Fan la ñuy toog ñun jigéen yi? Lu mel ni comme huit mois de mars, ñu ne jigéen yi lañ ko jagle. D'accord, jigéen yi lañ ko jagle, mais est-ce que am nañ temps pour toog, pour xoolaat ñun suñu jikko, pour xoolaat suñu jëfin, pour xoolaat suñu rôle, naka année bi passé, naka laa doxalee sama kër, naka laa toogee ak sama borom kër, naka laa toogee ak sama wujju, naka laa toogee ak samay peccago? Est-ce que ñoo ngi toog tamit di xool toog ci loolu?
Surtout loolu, ndax jigéen moom daanaka mbaax gi lépp am na fu muy toll moom bu meree day mel ni mémoire bi day jaxasoo. Léeg-léeg nga ñëw ne am na thème bi gars yi doon nettali naan waa ji daa ñëw ci soxnaam ne ko wutal naa la wujju rek, mu yëkkati ndox mu tàng mu ne xëpp ko, te wujj gi oto la ko doon wutal, defal ko surprise.
Loolu la ñuy bañ a dégg.
Maam loolu moom xam nga ni jigéen moo tax may la bu meree mën naa def dara sax, mën na laa rey sax, après du jooy di ko rëcc. Boo xoolee sunu maam Adama ak Awa, histoire bi, xam nga Yàlla da leen tegoon àjjana ne leen lu mën a xew garab bi bu leen ko laal. Bi seytaane ñëwee ne fekk leen ñu toog, muy leen garab gi Yàlla di leen tere moom ci lay jëfandikoo, moo tax mu am pouvoir bi muy mu am.
Xoolal rek.
Adama bañoon na, waaye Awa ni ko ah te nga kii rek, ndax kii li mu wax boobu boo demee yarul na maanaa de, mu laal ko, ñu génne leen indi leen àdduna. Tey moo nu waral suñu coono yi yëpp.
Moo waral suñu coono gii de.
Maam jigéen li muy mënee defar tamit noonu la mënee yàq. Kon comme li nga wax léegi rek, war nañoo am journée boo xamante ni dañ leen ko war a jegleel nag, ne leen kaay leen ñu toog waxtaane ko suñu biir. Ku nekk la ngay def ci lu bon ak lii ak lii, ñu xool boo ko mënee ba nga ba ko, boo ko mënee wàññi sax nga wàññi.
Nga wàññi, mu ngi noonu.
Waaw, ndax jigéen ci réew, jigéen ci réew, benn jigéen bu yàqoo àdduna bi yàqu nañu. Ndax jigéen li muy jëriñ ci réew moo bari. Li muy jëriñ ci réew moo bari, ndax di nga gis borom kër goo xamante ni maam day tàng jër.
Day tàng.
Tàng jër. Foo mu ne, waaye am na ci soxnaam yoo xamante ni, ci soxnaam yi am na ci koo xamante ni bu ñëwee fu mu mën a tàng tàng, am na kersa boo xamante ni dina ko xoolee. Wala léegi loolu nag day am Yàlla ci jigéen ñu mu koy jagleel. Am na ñoo xamante ni moom bu leen gisee sa xol bi day gën a yéeg.
Ba day yokk tension.
Waaw, day yokk tension.
Day yokk.
Waaye loolu moom mbiru Yàlla la ak ci feemu jigéen ñi. Am na ñoo xamante ni moom maam góor ñi defuñu leen sax soxna, da leen a def comme yaay ji leen jur. Parce que loolu nag boo gisee nag góor di ko def jigéen, ci jikko ji la. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni dañoo mën a defar góor, dañoo mën a téye góor. Saa yoo jaaxlee ci leen la gën a mën a téewee, duñ la gën a teg stress.
Dañ lay comprendre.
Fi nga gën a jaaxlee, ama góor fan lay soxlaa jigéen dëgg, fu mu gën a jaaxlee ne ci xat-xat, nga ñëw di ko defal, di ko teg ci yoon. Maam bu naree def lii nga ne ko non, lii ak lii moo gën a rafet. Bu naree jotee ak ay jigéenam nga ne ko boo defee nii moo gën a, maam di fexe nu mu jubee ay fameem, ay xam nga di ko organiser.
muy defaree
Loolu góor boo koy defal rek, saa yu toog a wéet dina xalaat ne ah sama soxna si ku baax la. Léeg-léeg dina toll foo xamante ni ku ñëw wax day dëgër bopp ne lii ak lii, mais sa soxna soos bu ñëwee kat ne la ah sëñ bi man kat su ma sañoon nga defee nii nii ak lii, force day wàcc.
Waaw, parce que day xam ne njëriñam la.
Waaw, day xam ne njariñam la. Loolu nag maa ngi ciy dolli sama mbokk jigéen ñi, ñu ci gën a góorgóorlu ci seen borom kër yi, fexe doon ak ñoom complice.
Maam bañ leen a nëbb seeni dara, di leen di waxtaan ak ñoom. Bu nu wàccee sax léeg-léeg nga xool leen seen kanam, mu leer na kii am na lu ko naqari tey. Fexeel ba ñëw waxtaan ak moom ne ko: "Ah, tey de ni ma la gisee nii daaw ma la ko gisee."
Kanam day wax.
Kanam day wax.
Kanam day wax.
Waaw.
Kanam day wax, sëñ Jili. Kanam day wax.
Nga ne ko: "Ni ma la gisee nii kat tey xaw na maa jaaxal lool, lan ak lan la?" Mu expliqué la, nga doole ko xalaat, ndax xel du doy.
Xel du doy.
Xel du doy. Yàlla bu muy wax ci Alxuraan sax daan yaa ayyuha alladina amanu, yaa uli albaabi rek lay wax. Yéen borom xel yi lay wax. Saa yi wax ci Alxuraan danaan yéen borom xel yi. Kon moom xam na ni bind na ñoo xamante ni amuñu xel. Am na ñoo xamante ni yow bu la xelalee fii rek nga bëgg a dugg ci suuf si.
Wallaahi.
Ndax seen dara baaxul. Li tax président di wut conseiller.
Lépp a varié.
Ak maire yi di wut ñi leen di conseiller. Bokkut ak ko amul conseil. Li tax musicien bi di am ménagère pour mu koy xelal, di ko conseiller lu baax, noonu la demee. Yow ku góor ki nag boo amul, Yàlla nañ ci Yàlla may nag ay soxna yu baax yi ñuy teg ci yoon. Boo ko amul rek juum nga. Chaque jour da lay teg ci loo xamante ni da lay réeral wala nga asaaroo sa alal.
Waaw.
Am na ci ñoo xamante ni boo amoon tey milliard, ñoom nan foo rek.
Yàq sa
dem louer appartement, du la sax xalaatal la wutal kër.
Sëñ Jili, fi nga waxee foofoo ma neex mooy fi nga ne ndax sa góor tey ji bu dugg see ci kër gi, mooy sa borom kër, bu dugg see ci kër gi rek war nga mën a liir kanamam. Xàmmee kanamam, xam na sama jëkkër tey jii am na lu mu indaale. Tey jii xam naa ne xol bi neexul wala dafa am problème. Mais problème yooyu doo ñëw rek automatiquement rek nga daal di ko ne ban problème nga am. Parce que bëri na ci ay jigéen yoo xamante ne bu ñuy laajte seen jëkkër rek dañuy yëkkati seen Te jigéen, waaw, lan la, lu xewati?
Waa, tey lan la? Waa, tey lan la? Meloo nii de. Bu ko defee nga gën a mer.
Góor kenn du waxee ak moom.
Boo waxee loolu rek naan la yow ku rëy làmmiñ.
Voilà, mu ngi noonu, da nga koy yokkal Da nga koy yokkal problème.
Loolu la lay wax, bu ko defee problème jur fa. Balaa yooyu bu dugg see, jëlal ndox may.
Da nga koy may mu dal.
Indi añ bi.
Waaw.
Def xam nga ba mu dal.
Sangu ba pare, may Taajal ko añ bi ak reetaan.
sangu ba pare nga defal ko léegi. Waaw.
Parce que bëri na fi ay jigéen ñuy taaj añ. Bu ñuy taaj añ ñoo ngi mer.
Waaw.
Ah, seen xol yi jóg na. Ñëw rek.
Ne ko gësam.
Waaw, gësamal bool bi.
Bala nga tegoon ci digg bi, kii ñeewe gi jaar fee.
Mbaa nga yónni sa doom, Yóbbul ma sa papa añ bi, tegal ma sa papa ndox bi ak habillement bi.
jaar fee. Waaw.
Ah, sër ak t-shirt li ko Njaay loo di wax ne que ak maa bañ jigéen buy woddoo, buy solu sër ak t-shirt.
Ñëw taaj añ muy xeeñ rosi.
Nit dañ koy liir ci kanamam, xool tey ji lan la andi.
Sër bay xeeñ rosi.
Nga accueillir ko.
Taaj añ muy xeeñ rosi.
Toog ak moom, waxtaan ak moom, xam lan mooy.
Xam nga ni yooyu yëpp.
Tànkal ko ndox, may ko mu naan, defal ko ndox mu sangu, taajal ko añ, kafa ko moom, reetaan ak moom, nga doog a dugg ci waxtaan bi. Ah, sëñ bi, tey lan la, lu xew tey de? Ba nga dugg see rek, li ma la njëkk a gis, li ma njëkk a remarqué mooy sa kanam, ndax daanu ma la xam.
Maam Doguma la, damaa demoon naa fi Koungheul.
xamee ma la lii.
Bi ma demee Koungheul, dem ci biir àll yi. Dëkk bu ñu naan Bamba. Ma àndoon ak sama benn xarit, ñoo amoon ay yére yuñ fa yóbbu woon. Maam bi ñu fa demee, bi heure reer jotee, xam nga foofu dëkk àll yooyu ci biir. Maam ndaw si bi mu lalee ba indi bool bi muy indi, ñoo dëkk àll yi ñoo gën a civilisé nekkete.
Maadu.
Barke Alxuraan. Bi mu indee bool bi ba indi ndox mi, dama ni tey rek laay rey sama bopp. Ndekete boobu cere lan fa indi, cere yu weex yi, cere mboq la. Ak maam fi mu ko def moom rek yokk na ma envie lekk. Te man loolu xawma ko.
Macha Allah.
Te man loolu li lekk bu mu indi man xawma ko. Mais danoo civilisé, dañ koo indi ci ndab bu rafet. Indi lala la lal boo xamante ne yow boo suuroon sax di nga am envie lekk.
Macha Allah.
Te ñoom danoo xam àdduna.
Te dañoo mën a toppatoo góor.
Danoo mën a toppatoo góor.
Waaw.
Billaahi, te seen néeg bi amul dër. Te am na lal de, néegu ñax la, mais amul dër. Suuf sa dañ koo lal ba mu nooy, ba mu nooy nepp, ñu def ci darab bi set wecc. Ñoom maam amuñu fi seen doole yam, fonk nañ seen bopp fi seen doole yam ñoom. Kon nan gën a mën a góorgóorlu ñun ñu newaat ci réew taax yi.
Macha Allah.
Bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ Jili, dafa mel ni waxtu ji mu ñuy xoj, waaye Ndeye Fatou laay delloowaat kàddu bi, moom mi nga xamante ne jigéen la tey ji, naam tamit amagul jëkkër, di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom may ko borom kër.
Amiin.
Le 8 mars bii di ñëw wala mois de mars bii di ñëw, incha Allah, dama mu fekk ko si biir këram, bu ko defee comme ça ma daal di ñu daal di def déplacement ak dérangement. Voilà, Ndeye Fatou, nga nekk jigéen, waaye tamit nga nekk ci kër, yor ay xale, muy say doomu mag, di xool tamit sa mag ni muy sëyee. Tey ji ban conseil nga war a mën a joxe suñu mbokku jigéen yi?
Waaw, conseil bi may joxe, xam naa ne waxtu bi xoj na nag, duñ ci mën a sori, ndax fa laay jaaree sax tàggatoo waale. Waaw, ndax kooku moom ki nga tudd léegi dafa doon mag gi nga xam ne dafa sori ci man, référence la ci man. Ba pare tamit kooku ku ko xool rek nee naa la di nga sëy ba dee. Parce que ni sëy ni yaayam daan sëyee, maamam daan ko sëyee, moom si tànk yooyu la topp di ko sëyee ba tey. Sama mbokk jigéen ñi, dama leen di wax lu dul maanaam sëy leen. Sëy leen rek te Yàlla tax. Bu leen alal dugal si góor, ndax jamono ji tey jii nii lu la dugal ci nit ki rek su boobaa dina dem jeex fa, daal di dem yoonam, te mbëggeel ba moo fa war a des, te mbëggeel ba su fa desul moo waral tas yu bari yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wante tamit nag dina duma ci gudd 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 torop torop, damay def lu dul di tàggatoo. Waaw, ndax waxtu bi xoj nañu torop. Waaw, duma tàggatoo lu dul naan leen à la prochaine fois rek, di am mbégte ak contentement saa su nekk, ndax yow moom sa plateau duma def lu dul di ko kontaanee, ndax xam naa ne wax yu am sens fi am.
Waaw, yaay sama
toujours. Waaw, di am mbégte nag di dajeex sëñ Jili mi, mosuñoo daje si plateau, wante mais moom tey moom kontaan naa trop, ndax xam naa ne plateau nii lay def toujours di ala dawme. Maa ngi leen di jox nag dig daje à tout à l'heure si direct 7 info.
Merci Ndeye Fatou, jaajëf Ndeye Fatou, ji la jaajëfe yow yi tamit nga nekk xale bu am jom, waaye xale bu am jox mag cër. Yal na la Yàlla defal jàmm. Teel a xam lan mooy ci néegu sëy te sëyogoo. Kon yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla suñu borom may la borom kër ju baax. Di la jaajëfe ci ni nga accepté sama invitation seen jiiri di lan ngay tàggatoo tey ji suñu téléspectateurs yi ak ban conseil ngay jox tey suñu jigéen yi?
Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi Sénégal moom conseiller sax jëru ñu leen koy jox, ndax ñoom dañoo am royuwaay. Ndax boo xoolee soxna Jaara Buso ak fii ñoom ñu ngi fi. Luñ ci bëgg a xam rek ci sëy, bu nu xoolee seen histoire rek di ngeen ko ci xam. Kon nan dem xooli ko. Loolu rek laa leen di jox conseil. Yéen it di leen ñaanal bu baax. Ndeya, macha Allah, émission bi am na solo. Ndeye Fatou, comme ni nga ko waxee, di la ñaanal borom kër bu Daaru Salaam.
Waaw.
Xam nga luy Daaru Salaam? Gars yi dañ koy wax.
Firiñu ko, firiñu ko.
Waaw, borom kër bu Daaru Salaam bu la ko waxee mooy borom ngërëm ak dërëm. Waaw, moom la lay ñaanal. Balaa Waaw, incha Allah.
Su boobaa doo leen ko réccu.
Ndeya, di la ñaanal yow it suñu borom defal la jàmm. Ku ne xam na ni émission bi gëj naa am, waaye gars yi namoon nan ko.
Namoon nañ ko
Di la ñaanal suñu borom doolu la wér ba ngay ñëw di àggaliwaat émission yi bu baax a baax, di dolliwaat nit ñi, ndax àdduna nii rek la. Oto lu mu fees fees nag, nuyu ma sama yaay xaj na ci.
Waaw.
Ñu ngi nuyu waa atelier ba, waa Ngéwél gi Couture.
Waa Ngéwél
di ñaanal bu baax a baax, nga xam ni.
Ñoom nga xam ne lu ñu daggul wóorul.
Lu ñu daggul wóorul moom. Ndax ku ne xam na ni Korité baa ñëw ak Tabaski bi.
Waaw, surtout ak koor gi, koor gi andi leen seen baal yi ñu daggal leen ko.
Jeex na, waaw.
Voilà, mu ngoog seen jiiri di kontaan saa su nekk yow di jàkkaarloo ak yow si plateau bi, ndax nee naa la yow sa toogu fii mooy suñu njëriñ. Waaye tamit saay boo waxee rek dina am ñu lay déglu, ndax sa kàddu am na solo torop. Waaye tamit balaa ma ñëw tàggatoo ci téléspectateurs yi, damay nuyu waa Fass Mbao. Tey jii bu ñu nee suba dañuy waa Fass Mbao ñoo xewle, nee nañu journée de la femme, troisième édition. Journée de la femme ci biir Fass Mbao, jeeg Fass Mbao, toutes les femmes de Fass Mbao ñoo ngi leen di jox, di leen invité yéen ñëpp, képp koo xamante ne que sopp nga waa Fass Mbao, ñoo ngi leen di woo. Lu mel ni comme moom ñoom Antaloo, ñoo ngi leen di woo, di woo ñoom Khady Thiam tamit ñooy woote tey ji, ñoo woote lu mel ni comme suba, samedi ak dimanche. Waa Fass Mbao dafa mel ni Fass Mbao moo xew leen, Ndeye Fatou.
Waaw.
Ñu ngi leen di invité yéen tamit, yéen ñëpp.
Incha Allah.
Ñëw def déplacement ak dérangement bi. Waaw, di ne téléspectateur Oxy TV, lii lañ leen andiloon tey ji comme thème du jour, ndax xam ngeen waxtaan jigéen moom du jeex du xaaj. Dañ koy dagg rek, maa ñu tënk ko ba beneen rek. Comme dañoo nekk ci mois de mars bi rek, dañuy continuer di waxtaan ci jigéen ñi rek, di def sensibiliser. Gënuñu kenn, tooguñu fi kenn pour yedd kenn, waaye dafa fekk ne que waxtaan dafa baax ci doomu aadama, waaye tamit waxtaan dafa baax ci société, dafa baax tamit ci kër. Dañuy bëgg ñuy waxtaan rek, lu jéemoon a jaxasoo rek ñu teg ko ci yoon, lu jéemoon a désordre tamit ñu teg ko ci yoon. Loolu la ñu bëggoon, loolu moo ñu fi tax a toog. Di leen jox dig daje ba beneen.